Sëñ Fall, da ngaa baax da ngaa baax te ami tegg rek, waaye xam nga ne kenn ay parrain amul.
Parrainage am na jafe-jafe ci ñoom. Génn sax di ko wax.
Da ngaa wuy ba da ngaa baax te am ay parrain rek, da ngaa baax te am yërmande rek.
Non.
Te bëri kers. Waaye li wér ba wóor mooy jamono yi moom parrainage bi moo gën a géey, xanaa moo gën a yëpp séeréer li sax, moo gën a géey ngéndal séeréer. Moo tooñ séeréer si. Parrainage bi moo gën a géey ngéndal séeréer. Amul safut, safut yàpp, safut keccax, day mel ne dara xewul sax. Li ko waral kay mooy ñëpp gis nañ ko, mooy parrain. Ñoom dañuy wut parrain, mais parrain yi daa am ku ñuy wër. Xam nga ñoom ñooy wuti parrain, mais parrain yi ñoom ki ñuy xaar mooy ku sell gi. Tey jii da lay leer Yàlla buñ jox may Ñun buñ joxoon suñu fii sa parrainage, ñun duñ sol duñ daal di wuti parrain de.
Yéen xam nga Pape Djibril Fall, waaw.
Dañuy def ay tànt ñu ko bëgg a parrain Ousmane Sonko, à partir de maintenant ñëwul Mbàkke ci permanence Pastef, te kuy ñëw boo mënta jënd bracelet doo parrain Ousmane Sonko.
Déet waay sëñ.
Teewul nit ñi dinañ ko raa dem parrainer. Xam nga la xew la fi xewoon daa xewi. Maanaam man damay parrainer diw ngir dama bëgg mu bokk, après élection yi ma woteel diw ngir xam naa ne diw amul problème parrain. Loolu dafa xewi. Sénégal élection présidentielle yi di ñëw, ñaari camp moo fi am: camp wu saytaane ak camp wu dëgg. Képp koo xamante ni dëgg moo la ñor, Ousmane Sonko ngay woteel. Ku saytaane ñor na nga dem ci waa Benno Bokk Yaakaar. Beneen camp amu fi.
Candidat yi bari
Amul troisième voie, amul quatrième voie, yooyu amul, yooyu ay caaxaan la. 2024 ñaari candidat moo am: candidat gauche, candidat droite, comme li am Amérique rek.
Mais li nga
Képp koo xam ne da ngaa bëgg a woteel système bii fi nekk, xam li fi nekk nga bëgg toroxtaan gi continuer, suñu gone yi di dee ci géej gi, ñii di dee ci yoon Nicaragua bi, facture courant yi gën a seer, dund gi gën a seer, nit ñi mënuñoo faju, loolu wooteel la waa Benno Bokk Yaakaar ku bëgg mu continuer. Mais ku bëgg li fi nekk jóg fi, mooy tappale gi, dee gi, suñu ndaw ñu am liggéey, loolu na nga wooteel président Ousmane Sonko.
Suñu noonu nangul leen yeneen candidat yi nag, ndagala yi mën a nañ mën a jàppee que ni candidat wu Ousmane Sonko fi nekk wala Benno Bokk Yaakaar.
Non,
Loolu tamit indi loon na leen problème ci ci législative yi, si wax boobu nga xam ne Ousmane Sonko waxoon na ko.
Non, li ma wax ni Sëñ Fall, li ma wax ni ay fee la, ndax munoo ne da nga opposé wu président Macky Sall ba pare, nga gis Macky Sall ñaaw tey fi bi def, yow nga ne ci tekk tekkaaral.
Ku nekk ak sa méthode de opposition.
Kon kon yow kon tuddee ko leneen lu dul opposant. Tey jii lii ñu def président Ousmane Sonko, lii ñu def président Ousmane Sonko, xañ ko ay àq ak yelleefam yoo xamante ni yoon moo ko jox. Yow nga ne da nga opposé wu ba léegi mënoo ci ñëpp si gémmiñ wax ci. Yow Thierno Bocoum mii sax nga xamante ni moom nee na du candidat, gis nga la minimum mu bind communiqué ñaawlu ko, wax ci Sénégal yëpp di ko dégg.
Est-ce que dañ leen a mere parrainage yi ngeen bloqué tamit?
Déedéet, ñun parrainage ñun bloqué wuñ ko.
Ah, yéen a ko bloqué kay.
Ñun xam nga li ñu wax.
Pape Djibril Fall.
Xam nga ñun li ñu wax.
Ak Abdourahmane Diouf génn nañu wax c'est antidémocratique.
Waaye Xam nga Ousmane Sonko dana Sénégal dafa naqare waxe.
Bàyyi leen ñëpp ñu bokk.
Da ngay topp ci nit di ko wax lu ñaaw, di ko wax lu ñaaw, benn sur mu gestu rek, yow nga ne tey laay dee. Ndax élection locale yi ñun ñëpp ñu ngi fàttali ñoom Abdourahmane moom Sénégal yëpp am estime ci moom. Ñu bëre ko bëgg ngir ndax Abdourahmane lu waay iñaan iñaan tamit di nga nangu ne Abdourahmane Diouf borom xam-xam la. Di nga nangu ne ko am idée la pour Sénégal. Mais Sénégalais yi ñoo përiwul pour jox réew mi ko xam day layaam layaam itam pare position leerul. Candidat yooyu nga fi lim, du ma ci tudd kenn. Waaye Serigne Touba xam na ne bu Dame Mbodj posé woon candidat, billahi Dame Mbodj leen raw.
Candidat la.
Waaw, dama lax comme bu daam candidature Dame Mbodj bu jàlloon, Dame Mbodj da leen Dame Mbodj dina am ay parrain ba may leen ay parrain. Bu ñu eggee ci présidentielle yi, bu ñu defee décompte bi, Dame Mbodj moo leen ëppale ay voix. Maanaam façon politique Sénégal moo changé. Loolu nag pour nga comprendre ko mooy nañ bàyyi ba élection 2024 yi jeex.
Waaw, jamono bii ñu toll, ki nga xam ne mooy Amadou Ba dugg na ci, mi ngi ci tournée économique, dugg na ci région yi Sénégal yi, commencé na te barki démb dégg nañ ko Saint-Louis, démb ñu ngi ko dégg foofu nga xam ne mooy Louga. Tournée économique boobu nga xam ne Amadou Ba mi ngi koy def, ban jàngat nga ci am jamono?
Xam nga li nga ciy njëkk a ñaawlu rek mooy moom déjà candidat la. Li nga war a laaj mooy lan la ëppale moroomu candidat bi. Ba heure bu jógee Xaar ma yeggal rek.
campagne ñu de tournée économique.
Ba heure bu jógee RTS dar ko, mu jël ak mbumbaayam, ñuy xóotal xóotal fu nañu dugg fa. Te gis nga sax yow li gën a doy waar mooy moyen état la. La ñu utilisé woo. Mais li ma faral la di wax rek, xam naa loolu lay justifié, ndax dama ne candidat boo xam ne tey jii boo ko yónnee woon Ngeexoox munu faa dem. Candidat boo xam ne boo ko yónnee Khombole munu faa dem. Candidat boo xam ne boo ko yónnee woon Peex bu ënd Ablaye Mbaye Peex munu faa dem. Candidat boo xam ne boo ko yónnee woon Ndindi Bugut munu faa dem. Fenn da nga ko mën a yónni ci àdduna mu gëm mu dem fa muy Lappe, ndax fa la meen ak Conakry. Kon candidat boobu Sénégal pare wuñ pour jox réew mi, ndax wax dëgg Yàlla sëñ Fall, Aly Ngouille Ndiaye lu ko waaye n boo takkoon di bërëm sax, boo ko yónnee Barkédji mu demal fa boppam. Maam booy jaaw boo takkoon di bërëm sax tey jii boo ko yónnee Mbacke Jaarum Mbeg nekk ca Kolda mu demal fa boppam. Ousmane Sonko boo takkoon di bërëm sax boo ko yónnee Ziguinchor mu demal fa boppam. Tey jii Amadou Ba, yow dama leen laaj, yow boo laajoon ban bureau de vote la mën a gaañ Sénégal, fan nga may wax?
Ak fan mooy base am? Fan nga may wax?
Ah, léegi nag léegi nag waa Benno Bokk Yaakaar dañ ko doole.
Kon li wóor bu wóor mooy man damaa jàpp ne Damaa jàpp ne, xool Sëñ Fall, damaa jàpp ne Sénégal tolluñ foo xamante ne ay franc-maçon ñooy ne ca biti imposé ñu candidat mu def président de la République. Sénégal moo ëpp loolu. Sénégal tolluñ foo xamante ni ay lobby góor jigéen ñooy nekk sa gannaaw ne la laajee réew mi ñu jox la ko. Sénégal tolluñ foofu. Sénégal, pour nga nekk président de la République, sa position dina leer ci mbirum góor jigéen ñi. Boo toogee nooy def ak góor jigéen ñi, ndax d'accord nga pour ñu criminaliser ko wala d'accord? Te gis nañ loi góor jigéen ñi lan la ci ànd sax mujj koy deful. Fu nekk ñu dugg fa. Lu nekk ñu def ko, porté ko, kilifa diine yépp signé pétition bi. Ñëwee Assemblée nationale, kan moo ko bloqué? Régime actuel ñoo bloqué loi bi. Ndax mboolem loi assemblée, loi bala moo jàll Assemblée nationale, day jàll bureau président, conférence des présidents, membre député Yewwi Askan Wi ñëpp ñoo woote pour loi bi ñëw plénière pour ñu woote comme déet. Mais Omar Youm mu nekkoon président groupe parlementaire te léegi Macky Sall def ko ministre des forces armées, mooy loi bi amul sens, kenn du ko jàll ci ndigalul Amadou Ba ak Macky Sall. Kon tey jii nan ngay nekk réewum jullit nga xamante ni mbon gi dafa tasaaroo, kilifa diine signal ton ab pétition nañ criminaliser góor jigéen, yow ngay dooleel góor jigéen yi, góor jigéen yi ngemb la ko nga jiit dara réew mi ñu di la fal. Loolu mënut nekk. Kon Amadou Ba, wax ci moom day mel ne ambulance bu yëpp néew di ko robi, nga topp ci ginnaaw ambulance bi di dóor ay bal. Loolu peine perdue la. Réew mi di Sénégal moom, Amadou Ba du ko jiite mukk. Wa ilaa boog mooy Sénégal bëgg nañ lu bon, bëgg lu bon ba fa bëgg lu bon yem. Man loolu laa gëm.
Déet, Amadou Ba koo xam ne jàng na, liggéey na ci administration, koo xam ne tamit ni nga koy waxee ci seen leader yéen génne muy ENA, foofu la génne. Kooku tey bu ngeen bëggee taxaw ne ku incapable la pour mën a jiite réew mi tamit.
Xam nga loolu waxuma ko. Loolu ñi mu liggéeyee loolu, déglu rek, loolu ñi mu liggéeyee loolu ñoo ko wax. Ndax fonctionnaire milliardaire da lay leer leer Yàlla mënu ko am ci liggéeyam, ci salaire am. Bu ko amee rek da ko sàcc. Da lay leer Yàlla train de vie bi Amadou Ba yor ak Amadou Ba liñ ne moom la yor ci ay milliards, ba nee nañ xaalisam su xajul ci ay banque ngir bëri gum bëri. Kooku da lay leer Yàlla buñ ko joxee réew mi mooy ñu ngi encouragé sàcc yi. Buñ falee Amadou Ba moom ca ngoon nga nañ génne bépp sàcc bu nekk ci kaso yi.
Mais xamuñu benn corps bu ko épinglé tamit ci wàllum.
Xam nga Sëñ Fall, am na ci loo xam ne jërul ngay jàng door koo xam.
loolu ngay wax.
Amadou Ba, woo ko of nag rek ne ko li nga yor foo ko jële, wala nga woo ko créé ne ko li nga yor kaay foo ko jële. Da leen leer Yàlla, xam nga ne Amadou Ba tey jii bu fekkoon ni ab liggéeyam set na. Man sëñ Fall bëgg ma sax wax dëgg Yàlla ñu tardé suñu temps ci Amadou Ba, ndax am na leneen lu gën a ñor Sénégal yi nag quand même lu dul Amadou Ba nag. Ndax Macky Sall mi ko tànn, Macky Sall mi ko tànn sax, sëñ Fall, Macky Sall mi ko tànn sax xam na ne mënut a gagné, moo tax mu tànn ko ba pare génnewaat ku mel ne Boun Dionne ci wet bi, génnewaat ku mel ne Aly Ngouille Ndiaye ci wet
Macky Sall nan lay tànnee ku mënta gañe nag, sëñ bi? Te ba pare wax ne dinaa ànd ak moom campagne
Dégg nga Boun Dionne, yow dégg nga Boun Dionne li waxoon ci dossier Thierno Alassane Sall?
Waaw.
Lan la waxoon bi Thierno Alassane Sall ne du ma signé? Da ne ko man double bouton laa, fu Macky Sall joxoñ fa laa joxoñ. Boun Dionne mi noonu double bouton laa, yow ndax mën ngaa yaakaar Boun Dionne moom génn di samp na te Macky Sall andi ci? Kon kay mooy Macky Sall dafa tànn Amadou pare amul ci moom yaakaar, mu ne Boun Dionne génnal
ay candidat parallèle lañ.
Fii daal li ma la wax, ñaari candidat fi am: candidat Benno Bokk Yaakaar, candidat opposant. Candidat Benno Bokk Yaakaar Amadou Ba la tudd ak Boun Dionne ak ñoom Aly Ngouille Ndiaye ak ñoom Mame Boye Diao. Candidat bi nga xam ne moo incarné opposant bi, incarné changement, incarné nouveau système, kooku moo tudd président Ousmane Sonko. Leneen amatu fi. Leneen lu fi nit créé nag, yow yaa bëgg nit ñi jëm nga jëm fa ca des. Mais Sénégal daal 2024 li ñu wax mooy Ousmane Sonko ak saytaane.
Grève de la faim bi nga xam ne Ousmane Sonko duggoon na ci ngir jàppale jigéen ñi, tey ñu ngi wax ne dafa daanu malaise ba ñu yóbbuwaat ko foofu la nga xam ne mooy réanimation. Ban réaction nga am ci loolu?
Xam nga réaction bi ma ci njëkk am mooy Ousmane Sonko dafa respecté suñu kilifa diine yi. Ndax ñëpp xam nañ ne grève de la faim bi mu koy arrêté, Cheikh Mamadou Mountakha moo ko ñaanoon pour mu arrêté ko. Te ñëpp xam nañ ne Sëñ Mountakha li mu ci waroon def lépp def na ko. Ba jàpp naa ne def lu mu ci warutoon def sax. Ndax bi mu ne ko bàyyil, bàyyiloowu ko rek toog di ko seetaan. Ñi mu waroon waxal ñëpp wax na ak ñoom, mais ki mu waxal moo ko buggul a dégg, moo ko buggul a may lim ko ñaan. Moo tax ba tey jii président Ousmane Sonko bi mu yégee ne jàpp nañ ay jigéen di leen torturer ca kaso ba, xañ leen seen droit de visite, ndox muñ sangoo sax ñu tere leen ko ca kaso bi mu yégee loolu, moom mu ne ginnaaw mënut a nekk ci biir organiser benn marche fa mu nekk, dina wane naqaram ci ne lii ñu def jigéen ñi àndu ci. Moo tax mu continuer grève de la faim bi bala ko ca dal dal ko ci. Mais loolu day wane Sénégal il faut que ñu xam lan la, comme li ma doon faral di wax rek, mooy Ousmane Sonko lu ko dal bëgg Sénégal moo ko teg. Te nag ñun bu fekkente ni ku ci nekk war ngaa posé waat question sa bopp, ndax ñun ñoo taxaw Kër Massar, mu laaj ñu ndax pare ngeen, ñu ne ko pare nañ, mu engagé wu. Kon jàpp naa ne il faut que ñun tamit ñu xam li ko dal lan moo ci suñu responsabilité ñun ñëpp ku ci nekk. Kon war nañu gën a mën a takkuwaat, gën ko mën a jàppale ci combat bi, ku ci nekk façon ba nga ko war a jàppalee. Mais daal li wóor bu wóor, li ko dal métti na te dara, ndax bu meloon ni ñeneen ñi du mas a dugg kaso. Mais wóor na ma wóor Yàlla, président Ousmane Sonko moom lépp lu muy am ci ngor la koy am, ci dignité, ci jom. Mais ñett yii nii lépp lu muy xañ Ousmane Sonko du ko am. Kon daal il faut que ñu xam Sénégalais yi ne président Ousmane Sonko situation yi la nekk, situation yi nekk mooy du ànd ak ay nit di xeex, nit ñooñu nekk ci naqar, moom muy nekk ci bànneex.
Koo xam ne barki démb nga fi grève ba ñu génn goo hôpital, est-ce que tamit nu ñu ko waxatee baaxoon na ci wér-gu-yaramam, wala est-ce que bàyyi woon na xel wér-gu-yaramam ba tax mu mën a entamé waat beneen grève de la faim boo xam ne moom génnagul?
Xam nga loolu yow yaa koy xalaat. Mais Ousmane Sonko ci résister la nekk. Moom jàpp ne dañ ko not di ko jaay doole. Moyen bi mu am nag pour mën a jàmmaarloo ak ñoom, jàpp na ne grève de la faim la. Xëy na ñun ñëpp ku ci nekk mën nga ci am sa gis-gisu personnel. Mais gis-gisu personnel du lay wax ci ay télévision wala nga koy wax ci ay caméra. Mais li wóor bu wóor daal mooy gor la goo xamante ni moom buy dee ci àll gaynde moo koy rey. Te du ànd ay nit mukk di leen trahir. Ci logique boobu la mas a nekk te du ci jóg mukk ba àdduna tukki. Du nit koo xamante ni day wax ci kaw it di wax ci suuf. Te ku ko weddi xoolal ci ñim àndaloon. Ndax Yewwi Askan Wi gis nga ni mel ak ku ci nekk fa la Ousmane Sonko féet ak fa mu la jële. Kon jàpp naa ne président Ousmane Sonko moom deful grève de la faim ngir xaru, defu kayit ngir tayle bakkanam. Da koy def ngir façon combat am la. Ndax nit ku ci nekk, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne boo gisee loo naqari, bu fekkee ne mën nga ko génne, mën nga ko naqarlu ci sa xol, nga naqaroo ko. Bu dee mën nga ko génne ci sa loxo, nga génne ko. Bu dee fekkee bi ci gën oyof, kon nag ginnaaw moom lim man mooy fa mu nekk mu wane façon de résistance am. Léegi sénégalais ñooy xool ku ci nekk sa façon de résister nga mën ko jàppale, nga jàppale ko ci noonu.